Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaante ak mbégte bu baax nag, comme niñ koy faral di def ak kilifa yépp. Te ñu fas yéene laat beneen kilifa di kàngam nga xam ne kenn du ko présenté te ci biir réew mi, bitim réew, àdduna wërngal këpp ñoo ko safoo, rawatina xam-xamam bi nga xam ne mu ngi koy wesaare saa su nekk, di koy jëmale ci xam jaami Yàlla yi. Acca, ki may dalal tey moo di Serigne Modou Touré, borom sa léppay leer. Tey nag wax naa leen borom ponkal la ñu dalal tey, mu di borom xam-xam, waaye lépp dinañ ci yaatal def ko li nga xam ne saa su nekk ku taatan rek di nga ci jëli jariñ. Laata ma ñu suma biir programme, Serigne Modou Touré, borom léppay leer, damay bàyyi nga ñëw mbokk askan wi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak ci santam, te di leen baalu àq bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi xalifa généraux yi fi nekk yépp, di ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala guddal seen fan te dëgëral seen taxawaay te dolli leen tawfiix ba seen yéene ci liggéey bi islaam ñu mottali ko ci jàmm ak salaam. Di la wax ni waaleykum salaam wa rahmatullah.
Tarkal, jërëjëf Serigne Modou Touré, borom léppay leer, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw suñu set yooyu tànn ak dal, ñu ngi ciy kontaan, dinaan la dalal jàmm. Acca, comme niñ koy def ak say naataango yëpp, noonu lañ ko fas yéenee waxtaane. Tey ñu war a waxtaan ci fukki poñ. Fukki ponk yi nag ñaari xaaj laa koy def. Lii dama koy yóbbu ci ñaan bi nga xam ne yaa ngi koy jëflanteeg jaam Yàlla yi, waaye dinaa dellusiwaat ci paj bi nga xam ne suñu borom dénk na la ci xam-xam. Xew-xewu jamono dinañ ci ñëw, li mu gis ci réew mi. Acca, ci seet laay tàmbali. Acca, jëmm ji ngeen di gis nag, keneen duñ ko présenté te kii moo waxoon ci diggante combat Modou Lo Ama Baldé ba ne su dee dina am sax dina ko bett, te boo ak léegi kenn gisagut combat bi. Ñu ñëw ci seetam nga def wax jooju moom fan nga ko wéeroon, ndax dañoo gis lool li nga waxoon ba léegi dafa am.
Waaw, alhamdulilah, dañuy dolli sant Yàlla sunu borom baax, ndaxte li tax ñuy dolli sant Yàlla sunu borom muy saa bu ñu jugee di wax dañ dul waxee sunu bànneexu bakkan. Te it dañoo juddoo ci keppaaru kilifa, suñuy baay ak suñuy maam ñu ràññee leen lool ci réew mi. Ndaxte li gën a am solo ci ab sëriñ ak li dàq ci ab sëriñ mooy foo tuddee sa baay baa sa maam ñëpp xam ko. La ngay yëngu tamit nga am ci wéeruwaay bu dëgër. Ñun dañoo juddoo ci këru xam-xam, yaroo tamit ci ëttub xam-xam. Ñu juddu fekk suñuy waajur daa di boot xam-xam, nampatal ñu ci xam-xam bu baax a baax a baax. Ndax buñ nee Cheikh Abdul Karim Touré mooy kan, nga ne mooy mag ma àndoon ak Serigne Touba ba Serigne Touba seexal ko, daan ne Jibril alayhi salaatu wasalaam bu masaana ñëw ci man melokaanam la yor, nga ne mooy sa maam, loolu rek doy na présenté. Xam-xam nag duñ ci waxee mukk suñu bànneexu bakkan, luñ ci xamul duñ ko wax. Bi may wax ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé bëgguma ci woon a seet mukk, ndax man yoon woowu du sama jëmuwaay. Waaye donte nag da ngay liggéey ak nit, am na ci détail yoo xam bu la ca laajee te mënoo caa ñàkk wax, da nga koy lëmbitu ba xam, maanaam da nga koy seet bu wér. Bu ko defee la nga cay wax mu doon loo xam te nit ñi mën cee teg seen bët. Moo waral ma seet ko, ba ma ko seetee wanuñ ma benn yoon fa muy amee. Ca laa obligé wu nag daal koy wax, daan ne néew ma du am, waaye wanuñ ma benn yoon fa muy amee. Te ba ma ko waxee léegi de mi ngi dugg ci juróomeelu weer de, yaakaar na juróomeelu weer, te ba léegi nii gisaguñ fenn fu mu amee. Kon loolu sant Yàlla la, ndax xam-xam la boo xam si dañ koo pratiquer, waaye nekkul nag lu ñuy ndamoo. Waaw.
Te loolu da nga koy dëggal ba léegi gisagoo ko fi mu ne.
Waaw, seet kay moom wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne si maa ngi la koy defal, lu ma la ci wax bindal téere, ndax waxee ma sama bànneexu bakkan.
Tarkal la. Acca, kon mu ngoog, am na solo. Jërëjëf Serigne Modou Touré ci fi nga xam ne moo di seet moom la ñu njëkkee pour indi ci lii di leeral. Lu waral ñu bëri maanaam ci côté ñaan ñu ci bëgg ñu leen ci indi lu ci mel ni ay leeral ak loolu mbiram ñaan, lan ngeen ci mën a baaxee?
Maanaam
Ci ñaan, lan ngeen ci mën a indi comme ay leeral, ndax ñu bëri dañuy bëgg di ñaan lu ci ñaan, lan ngeen ci mën a indi comme leeral?
Waaw, maanaam c'est-à-dire sabab lu ñaan. Ñaan dafa nekk loo xam ne dafa sax ci alquranul karim, muy ci diine islam. Firnde yi nag ñëw ay yooni yoon ci biir alquran, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu yonent, te moo tax ñu doon ab jullit, ndax moo ci nàmpatal wooñu ci. Sabab bi nag mën naa ne lu jiitu yonent bi ci yonent, avant yonent bi ñëw, muy yonent Yàlla Ayuba ak yonent Yàlla Musa, yooyu ñëpp firndeel nañ ko lu jiitu ñuy ñëw. Ndaxte jëmm ji nga xam ne si mooy yonent Yàlla Ayuba alayhi salaatu wasalaam, Yàlla sunu borom da koo tegoon natt boo xam ne si dafa feebaroon ba yaram wi nëb ba saxe, ñu sànni ko ci ab sën. Te Yàlla sunu borom mi ko bind moo ko ko teg, te ab yonent la ko teg. Yàlla sunu borom ba mu koy faj da koo indil ab sabab. Nekkul ne dafa yebal ngelaw li mu upp ko mu wér, nekkul ne dafa wax lor bi bàyyi ko rek mu bàyyi ko.
Te moo ne Yàlla sunu borom mi ko bind mënoon na loolu. Waaye da ko wutal ab sabab ne ko urkud bi rijlika haza baaridun muxtasirun baarid haza muxtasirun baaridun wa sarabun. Mu ne ko gëddal ndox mi, boo gëddee gëddal suuf si, boo gëddee suuf si am ndox dana ci ball. Bi mu ko gëddee ndox mi bale ci, mu naan ci ba màndi, raay ci aw yaramam, jàngoro jëpp tàggatoog moom.
Macha Allah.
Kon loolu ab sabab la bu ko Yàlla sunu borom wax. Ndaxte lu jiitu loolu Yàlla sunu borom nee nañu ci alquran fattabaa sababan hatta iza balaqa bayna zuddayni wajada min duniha xawman laa yakaaduuna yafqahuuna qawlan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a tëdd guddi. Yéefar yi daal di ñëw bëgg koo rey, daal di wër këram gi ba mu daj, bëggoon koo rey. Yàlla sunu borom daat ko koy xamal. Lan moo tax Yàlla sunu borom faatu di yéefar yi ko bëggoon a fexeel ca sensé? Dafa am sabab bu mu ko joxoñ. Dafa tibb ngëbub suuf daa di tari Yaasin wal quraanil hakim innaka la min al mursalina ala siratin mustaqim tanzilul azizir rahim li tunsira xawman ma unsira abaahum fahum xaafiluna ba àgg fa axsaynaahum fahum laa yubsiruna. Bi mu ko tiflee ci suuf si sànni leen ko, ñoom ñëpp dañoo gëlëm di nelaw. Yonent bi daal di jug génn dem yoonam. Ñoom avant ñuy yeewu tàngooru jant bi moo leen yee. Biñ duggee di seet Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Seydina Aliyu lañ fa fekk. Ñu ne ko ana Seydina Muhammad, ana Muhammad? Mu ne ko dem na, dem na bu yàgg. Kon léegi li yonent bi def noonu lan la? Te Yàlla sunu boroom moo ñu wax ci alquran daan ne maa faratna fil kitaabi min shay'in. Mu ne téere bi bàyyiwul dara, daan ne fiihi sifaa'un linnaas. Tawat yoo mën di gis alquran am na saafaram. Tawat yoo mën di gis alquran am na saafaram.
Lu wér.
Yonent bi daan ne ñu adduuni astajib lakum, adduhaa silaa'ul mu'minin bo adduhaa silaa'ul mu'minin, ñaan mooy ngàndaayal jullit.
Lu wér.
Kon yooyu sabab yi ñëw na. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee ci yonent Yàlla Suleymaan, Suleymaan alayhi salaatu wa salaam, ku nekk jàng na histoire am. Yàlla sunu borom moo ko yónni yebal ko, waaye pouvoir bi nga xam ne si wuy si na ko, ci lan la ko wuysoo? Ci ab jaaro, ci ab jaaro. Ndax Suleymaan dafa nekkoon faqiir ci jamonoom, mooy ku amul dara, tumuranke lool, mook soxnaam. Pour ñu am luñ dundee problème la. Soxna si daan ne ko tey ngaa jug nga sabab lu ji ngir ñu mën a am luñ dundee. Mu ne ko man lan laay liggéey, aw ma liggéey. Mu ne ko kon ndax doo dem ci taatu géej ga di sàkku ndimbal ñu lay mën a dimbal. Bi mu demee ci géej gi nag fekk fa ab mool buy napp jën, mu di ko jàppale. Saa bu wàccee mool bi yëkkati ñaari jën may ko. Bu ko defee benn bi da koy lekk, benn bi mu jaay ko. Benn jour nag ñaari jën yi ñu ko may, mu jox benn bi soxna si pour mu togg ko, benn mu jaay ko. Soxna sa ba mu jëlee jën ba butti ko, dafaa fekk ab jaaro, ñu wax ko ko. Moom lañ naan xaatimu Suleymaan. Jaaro ba comme nii lañ ko tëggee, comme bii ma takk. Bi mu ko takkee ci la ko pouvoir bépp wuy si, jinne yeeg picc yeeg ganaar yeeg xar yeeg nag yeeg yépp wuy si ko, déggal ko. Bi nga xamee ni si dem na ba jinne yi ko wuy si, am jinne joo xam ne dafa sàcc jaaroom bi yonent Yàlla Suleymaan di sangu, parce que bu daan sangu baa muy ànd ak bëgg a seq ak ay soxnaam daka daan tekki. Jinne ji daal di ñëw daal koy sàcc, takk ko, yor melokaanu Suleymaan. Ña toppoon Suleymaan ñëpp topp ko. Suleymaan bi mu waree jaaro bi gis ko, pouvoir bi fépp da ko wanaat ginnaaw.
Ndeysaan.
Fu mu taxaw di wax naa man maay yonent Yàlla Suleymaan, ñu wax ko lu ñaaw. Ndax loolu da nga naan lii njabar la wala sabab la boo xam ne si islam dañu koo indil, ndax Yàllaa ko yónni ngir mu xamal nit ñi kan mooy Yàlla sunu borom. Waaye nag waxul nit ñi directement kii man maa ko yónni, toqalul ci xolu nit ñi pour ñu sopp ko, toqalul ci xelu nit ñi tamit pour ñu bëgg ko.
Barkal.
Dafa indi ay sabab yoo xam ne si mooy yoonu islam.
Moom fi ñu ko jaaral mu ngo.
Bu ñëwee ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam, ñëw naa ci Seydina Muhammad, ñëw naa ci Seydina yonent Yàlla Ayuba, ñëw naa ci Suleymaan, ma ñëw ci Muusa alayhi salaatu wasalaam. Waa bani Israila dañoo ñëw ci moom, daan ne ko dañoo rey sunu buur, ñu bëggoon a xam kan moo ko rey. Mu ne leen da ngeen di jënd aw nag. Ñu ne ko yow da ngaa dof wala lan? Ñu lay wax sunu mbokk mënu rey nga naan jënd leen aw nag, parce que liñ ko laaj ak lim leen tontu dafa wutee.
Lu wér.
Mu daan ne leen xaalu axuusu billahi ana akuna minal jaahilina, mi ngi ci suratul Baqara. Yàlla na ma Yàlla sunu borom musal ma doon ab jaahil. Ñu daal di wéet ñoom yéefar yi bëggoon xam seen mbokk ku ko rey, ñu daal di waxtaan ki mag ñoom daan ne ginnaaw ab yonent Yàlla la, nañ dem laaj ko nag wu mel nan. Ñu daal di ñëwaat ci moom ne ko nag wu mel nan. Foofu yonent bi nee na Seydina Muhammad dañoo ëppal ci mbir, waaye ba mu leen waxee wuti leen wu nag, buñ ko wuti ji woon rek wuñu am baax na. Moussa lu mu leen tontu mi ngi ci alquran, laa faaridun wala bikrun hawaanun bayna saalika faf'alu maa tu'maruuna. Du doon nag wu mag, du doon nag wu ndaw, wu digg doomu lay doon rafet. Bañ demee ba fexe ba am nag wi jox ko ko, yonente Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam bi mu rayee nag wi ba fees ko def ci lim ciy def, geenu nag gi la jël dóor ko ci néew bi. Néew bi daa jug daan ne diw doomi diw mooma rey, te alquran ko nettali.
Kon ñaan sax na ci alxuraan am saxu ci. Kon ñi bëgg ñaan leer ci seen bopp, maanaam mënuñoo détaillé lépp daal na xajut ci émission waaye tënkal nañ leen ci loolu ba beneen yoon insha allahu taala.
Tarkalla. Ayca, loolu mooy li waral sababu ñaan. Jërëjëf ci xam-xam bi, waaye jërëjëf ci leer li lépp leer na nañ ak kii di Serigne Modou Touré. Fi may jàll nag ci yeneen ponk laay jàll njëkkanteeg waxtu wi. Dama ñëw ci ubbeeku di ma ko saa su nekk, rawatina jamono jiñ toll, ku ko amul rek sa mbir yu bëri day xaw a tàggatémbe. Lan nga leen ci baaxee?
Waaw, loolu lépp daal ab delluwaay la ci alxuraan rek sabablu. Amul benn doomu aadama bu ñàkk wërsëg. Ki ñàkk wërsëg mooy ki jeexal ci àdduna, kooku moom amul wërsëg. Waaye kii dund moom wërsëg wu yaatu Yàlla sunu borom wërsëgal na ko.
Loolu leer na.
Waaye nag day toll foo xam ne si moom jëm boppam dafay tëju. Ay bët yu bari wala làmmiñ woo xam ne si ñi ngi lay tudd lu bari dana tëj doomu aadama. Rab dana tëj doomu aadama. Léegi kooku pour ñu yëkkati maanaam ñaanu ko ubbeeku def ko, il faut que ñu seetal ko ay mbiram ba xam lan moo ko gàllankoor. Buñ demee ba xam ne lii moo ko gàllankoor, parce que cat yenent bi da cee wax lu rëy, ndax yenent bi nee na walaw kaana say un saabaqa al qadra sabaqat wal ayn. Mu ne bu fekkoon ne am na lenn luy njëkkanteeku dogal, mu ne kon bët lay doon. Yenent bi gis nga ni mu ko bàyyee xel, daa di waxaat daan ne alxaynul xaq, mu ne bët lu am la, lu ama am. Am na foo xam ne Yàlla nga fay nettale ci alquran ci Yaquba ak Yusufa alayhi salaatu wasalaam, mu ne yaa baniya, moom Yaquba, laa tadxulu min baabin waaxidin wadxulu min abwaabin mutafarraqatin. Bi ñuy dem di sàkku ji ak dund ca Misra, ndaxte dañoo maanaam bekkoor bu metti moo fa amoon, ba réew yooyu yëpp amuñu woon luñ dundee, fekk na Misra ñoom bàyyi woon nañ ko xel, moom la ñuy wax Égypte. Bi Yaquba digle leen pour ñu dem wuti ji fa ak dund, dana leen boo leen àggee bu leen duggandoo ci benn bunt, ndax Yàlla daf leen a dénkoon taar bu mu dénkul kenn ci seeni jamono. Parce que boo digloo histoire dañ naan Yuusufa taaram mi ngi meloon ne weeru 12 fan, 14. Mun leen boo leen àggee da ngeen teqalikoo. Yaa baniya laa tadxulu min baabin waahidin wadxulu min abwaab. Léegi nag ki nga xam ne cat da koo topp ba mu ubbu, kooku li nga koy liggéeyal mooy cangaayil cat rek nga ko mën a liggéeyal. Bu fekkee ne seet nga ko ba xam ne rab la, cangaayil rab rek nga ko mën a liggéeyal. Bu fekkee ne koo xam ne tamit ay def-def dafa nekk ci yaramam ba yaramam diis gann, ba nga xam bu tëddee nelaw ba yeewu sax sentir ko ci yaramam, kooku luy toj liggéey nga koy liggéeyal. Cangaayil ubbeeku suba teel lañ koy def, lañ koy liggéey suba.
Suba teel.
Suba teel cangaayil ubbeeku. Cangaayul kaaraange guddi ak digg bëccëg naaj wu tàng moom lañ koy liggéey.
Ndax lan suba teel noonu?
Suba moom ak ubbeeku la di.
Mu bokk.
Suba moom ak ubbeeku la. Képp ku lay liggéeyal ak cangaayul ubbeeku, suba teel rek lañ ko mën a jëfandikoo.
Nga ko war a sangoo.
Am na ci yoo xam ne yu ñuy takk lay doon, am ci yoo xam ne si yu ñuy naan, waaye ubbeeku gum mën di doon ci man li ma jàng ba xam ko, suba teel nga koy jëfandikoo. Bu dee kaaraange digg naaj wu tàng la wala waxtu guddi gi bu soree ci nga koy mën a jëfandikoo. Bu dee toj liggéey waxtu yoor yoor nga xam ne naaj wi tàng na ci nga koy mën a jëfandikoo.
Ci xam
Bu dee noob guddi gi nga koy liggéey wala suba teel gi, bu ci nekk dafa am aw yoon. Léegi lii nag ki la koy liggéeyal te xamul yoon wi day dëkk ci di def pour mu jàpp problème lay doon.
nga ñaan lu ba so ak ki ñaan lu
Kon loolu lu mat a xam na te jar a bàyyi xel. Mën nañoo jàll ci leen.
am solo. Acca, ci protection laa ñëw, mu di kaaraange. Loolu suñ ko waxee sa xel dina jëm ci réew mi ak ni muy doxee, rawatina ñi nga xam ne fàggu wuñ ko, amuñ ko. Kaaraange.
Waaw, alhamdulilah, kaaraange nag moom fi ma ci njëkk a wax mooy fi réew mi toll, muy actualité. Ñu gis ne dee yi bari na lool lool ba jéggi dayoo, ba jéggi dayoo. Waaye jàpp naa ne du bett kenn, ndax élection saa bu jub see nii lay mel. Kon alalu àdduna ak nguur wóoru laa jaral ngay jaay sa àllaaxira.
Jaru ko de.
Kon politiciens yi nañ xoolaat bu baax li ñuy def. Man li ma gëm, deegu bari gi ay sacrifice dong la ak i fitis ngir am nguur. Kon nag nit ñi ñu ngi ciy teg seen bët. Dee nekkul ne da ngay xaar ba nga màggat mu door a ñëw, nekkul ne da ngay xaar ba nga feebar mu door a ñëw. Yàlla dañu ko wax mu leer naññi, bu la neexee gëm, bu la neexee weddi, te boo ko weddee weddi Yàlla. Yàlla nee nañu laa taatiikumu illaa baxtatan, dee du ñëw ci lu dul ak mbetteel. Kon bul jàpp ne man pour ma dee il faut que ma àgg fii wala il faut que lii daal ma may door a dee.
Sëñ bu dee bette de.
Kon jugal ci sa bopp lu jiitu ñu lay sacrifier ngir jaay sa dund. Ci biir kaaraange googu nag man sama jëm bopp yor naa ci liggéey boo xam ne képp koo xam ne si jug na ngir bëgg laa liggéey, boo ko jëfandikoo ba noppi day mel ne yaram wi dañ ciy sotti ay doji xali sawara, day ñëw ba ci yow sukk baalu làq.
Oh.
Yor nañ ci boo xam ne si boo ko jëfandikoo képp ko jug pour bëgg laa liggéey yaram wi day funk di neew yi, dootul jugati ci kaw lal mukk, xanaa nga tiim ko baal ko àq. Yor nañ ci boo xam ne boo ko defee ku jug bëgg laa liggéey day faatu.
Yaay xool nag yow sa jëm bopp yooyu boo ci tàmm dañ la ko liggéey te càngaayil benn fan lay doon.
Kon kooku loolu de leer na nañ.
Waaw. Kaaraange moom yor nañ ci yoo xam ne si daal mënuñu koo développé ci émission wax dëgg Yàlla.
Tarkal la.
Ndax man sama jëm bopp yor naa kaaraange boo xam nit bu yëkkati woon paaka pour bëgg la koo jam loxo bi du wàccaat.
Tarkal boobu mooy tul wala lamtaake.
Ba ci nit ki nga xam ne dafa yëkkati fetal bëgg la koo dóor bu la koy tiimale di daanu.
Macha Allah.
Billaahi wa Rabbul kaaba. Du ma waxee sama bànneexu bakkan mukk.
Kon mu kooku. Acca kon leer na nañ. Acca kon gars yi nañ leen jóg fagaru moo gën faju ni ko Olof Njaay di waxe, xoddeeku balaa ngaa lakkale. Fexe leen ngeen jëflanteeg Serigne Modou Touré borom léppay leer, ndax ni ma ko saa su nekk am na lu ko suñu borom dénk, borom xam-xam la. Numéro yi ñu ngi noonu affiché suufu barre d'écran bi, naqariwut a jot, soo ko contacter rek dina jëflanteeg yow ba sa xol sedd guy. Waaye dama ñëw ci néew kàttan di ngóora di ci ëpp yëpp ci ndaw ñi lañ ko remarqué, lan moo waral lool?
Lu ma jaaxal la nag, parce que ñi ma ci ñaan lu ñu ci ëpp ay ndaw lañ. Mu doon lu doy waar. Waaye néew kàttan képp koo koy saafaraal ci kaw nga xam dëgg-dëgg kii lan moo ko dal ba noppi. Am na ay question yoo koy posé, bu la ci tontu da nga xam ne kii li ko dal lii mooy saafaram. Am na ñoo xam ne dañuy fowee seen awara, loolu maanaam néew kàttan dana ci jaare. Am na ñoo xam ne si li ñuy seq ak jigéen dafa bari lool sax ba jéggi dayoo. Loolu dana waral néew kàttan, dana waral ay jàngoro yu muy def ci saw yaram. Rab tamit dana waral néew kàttan, hémorroïde dana waral néew kàttan. Léegi nag yooyu noonu bu ci nekk dafa am melokaan woo xam si moom lay def ci yow. Buñ ci waxtaanee danañ la laaj, buñ la laajee ca nag ñuy tontu danañ xam ne lii moo ko waral, parce que mbir mu ci nekk rek teg ko ci xam-xam. Bu nit ñëw rek daan ne damaa néew kàttan, nga xool say débat ne ko am jëfandikoo ko, déedéet, xoolal kii lan mooy gàllankoor bi nga seppil ko ko teg nee indil ko lu koy jariñ.
Rek yëkkati rek.
Néew kàttan nag man sama jëm bopp donte dégg naa ci ay version yu bari, am ñu naan ay 1 heure de temps, am ñu naan 13 heures de temps. Man bi ma ciy jëfandikoo, man bi ma yor man sama jëm bopp di ko liggéeyal nit ñi, 15 minutes man daal laa la appal moom 15 minutes, waaye ay une heure de temps yi ma xamut man caaxaan yooyu man doxuma ci, awuma ko, du ma weddi nag ñene am nañ ko ndax xam-xam dafa yaatu. Waaye man daal li nga xam ne si man yor naa ko tama xam ne yor naa ko, lu mu gàtt-gàtt moom 15 minutes man koo am ci sa soxna mu bég nga bég ngeen nekk ci jàmm.
Kon kooku acca kon am na solo ci ndaw ñi nga xam ne saa su nekk dañ koy jàmbat am tawat boobu.
Waaw,
2 minute ci kaw lal sax mën nañ koo def jàpp juróom. Fexe leen ngeen woo Serigne Modou Touré mu jëflanteeg yéen. Acca dama ñëw ci xalwatu, est-ce que doon na lu yomb ñu ko sëriñ si di waxtaane moom? Xalwatu yomb na.
yombut de, doon damay defarwaat. Xalwat dafa nekk loo xam ne si mbir mu danger la. Aaju bu nit di mën di sàkk moo ci gën a gaaw, waaye mbir mu danger la ci sëriñ ba koy dugg. Néeg bi nga war a duggee xalwa dafa am rawxaan wu fa nekk. Rawxaan boobu dafa am ñaan goo xam ne si moom ngay def ngir mu mën a génn yaatal la ba nga am li nga bëgg. Boo amee li nga bëgg ba noppi dafa am ñaan gooy waxaat mu mën a dugg si waat moom rawxaan bi.
Moom rawxaan bi.
Léegi nag booy dugg ci néeg bi nga def ñaan googu nungu laa yaatal, am nga beneen ñaan booy def boo xam da ngeen mën a nekk ci biir néeg bi te du la yàqal dara. Kër goo mën di gis am na rawxaan bu mag. Rawxaan bu mag boobu dafa jur ay doom, doom bu nekk dana am néeg yu mu nekkee. Ba ci gétt yàgg wanag yàgg yépp dafa am ay rawxaan. Te islam jàngal nañ ko, boo demee ci Hisnul Muslim mi ngi lay jàngal naan booy dugg ci wanag da nga wax bismillahi allahumma inni a'uuzu bika minal xubusi wal xabaayisi. Muy rab yi nekk ci wanag, rawxaan yi xubusi ak xabaayis lañ tudd, ñu bon lañ, ñoo gaaw ci lor doomu aadama. Léegi nag yow boo duggee ci néeg ba def ci léemaay boobu ba noppi ba ngeen juboo, ci ngay door a mën a sóoboo ci xalwatu. Li jiitu ci xalwatu bi seet lay doon. Jëmm ji nga xam ne si moo am aajo bii di ko ñaanlu, lan moo gàllankoor ay mbiram ak lii muy ñaanlu lan mooy waral mu gaaw cee jot. Dafa am ay cuuraay yooyu jëfandikoo yoo xam ne xuddaam ak waa ji, comme yow sa xuddaama mooy ñëw ci man direct daan ne lii ak lii laa ittiwoo, bu ma ko defalee dana ko am ca sensé. Da nga gis koo xam mën nga koo duggal 3 jours, gis koo xam mën nga koo dugal 7 jours, gis koo xam mën nga koo dugal 1 mois. Am na nit ñoo xam ne si sa premier jour ci ngay mën a génnaatee ndax seeni mbir dëgërul, xatut. Léegi nag yow sëriñ bi ci jëmmi boppam boo xamul yoon wi, maanaam ci biir xalwatu bi mën nga cee dof. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Ndax raw xuddaam ak waa ji giy ñëw ci yow, kurus gi nga yor di weddi dafa am tur yoo xam si moom moo koy calme ba mel ne maanaam koo xam ne sa xarit la, da ngeen dëkk ci waxtaan ba nga ñeme ko ba moom tamit mu ñeme la. Moom du la ragal sax nag moom, waaye melokaanam boo ko attunul mën ngaa dof ci biir néeg bi. Yooyu yëpp dafa am yu ko waral. Waaye jëmmi xalwatu nag mbir muy gaaw moo la gën a gaaw, parce que dama ko wax ci benn émission, ay dof yoo xam ne si seenam njàng soriwul taxaw naan dañ may critiquer. Dama ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu am ginnaaw Yàlla xalwatu moo ko may.
Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax avant muy dugg ci xuntuma da doon dund ak tumurànke ak i xat-xat ak i jafe-jafe yu tara tara tar, te Yàllaa ko yónni ma doon ko koo teggin. Waaye dafa dem ci xuntuma dugg xalwatu, ba mu génnee la ko pouvoir bépp wuy si, bànneexu àdduna bépp ci la ko wuy si, mu dëdmal Yàlla. Kon xalwatu maanaam képp koo xam jàng histoire yonent bi da nga xam ne kon xalwatu du mbir caaxaan. Man liggéeyal naa ko nit koo xam ne ku mbokkal ndey ak baay moo ko fat ci këram, moom amul kër, mu nekk fa ak soxnaam ak i njabootam. Bi mu ñëwee diis ma ko daan ne kër gum nekk ak njabootam la bëgg na xat na. Un mois lañ ci teg bi ma ko duggalee ba noppi, un mois mu ñëwaat ci man di ma ñaan lu ay di sàkku ci man ay ñaan yoo xam dana ko def ci këram, ne jënd na terrain ba ma ngi koy tabax ma nga yëkkati ko.
Macha Allah.
Xalwatu dafa yëmut ak dara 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 dara. Bari na nag ñu naan la danañ la ko duggal te la ñuy dem tëdd di nelaw.
Loolu doy na waar. Kon mu ngoog.
Waaye nag dañoo xalaatul Yàlla, ndax doomu aadama dërëm boo ko mën di lekkal keroog yowmal xiyam danga ko fay. Yow mii sëriñ di ñaan, bu fekkee ne jàngata li ngay woote woo dëgg la, xam nga li la sa diine digal. Yàlla nee na la ci sóoratul Baqara ci xisbu tilka rasulu faddalna baadum ala bahdin laa taakuluuna riba. Yàlla neewaat na la yawma tubla sarair ci wasamaa i wa taarix ma adraka ma taarix. Yàlla wax na la ko yawma tubla sarair, keroog yawmal xiyam lépp lu waay doon def di ko nëbbu dana feeñ, dana leer nañ, te gàccey àllaaxira moo gën a tar bu àdduna.
Bés penc am na.
Yàlla waxaat la la am la anna jahannama minal jinnati wan naas. Loolu da nga cee mën a mucc. Bu ko wax mucc nga ci. Mu ne keroog yawmal xiyaam naa feesal dell sawara ci diggante nit ak jinne. Daan ne waxaat na ne innal abraara la fii naim wa innal fujjaara la fii jaahim. Yow sëriñ bi da nga jàng ba xam ne di lekk alalu ni ci neen.
Doy na waar ak ni ko nit ñi di amee.
Kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax.
Mu ko acca bàyyi leen xel fii Serigne Modou daanele, loolu lu am solo la.
Mën nañoo dem.
Acca te rawatina ñi nga xam ne nit ñi dañu leen yaakaar ba di sukk ci seen wet di ñaanlu. Waaye dama ñëw ci mbirum kayit, suñ ko waxee seen xel dina jëm ci Moodu Moodu yi. Te yaakaaruñ kenn, képp ko ñaanlu rek sëriñ la yaakaar ko ci mel ni yéen. Lan nga leen di baaxee?
Waa xam nga ñiy ñaanlu ñëpp sëriñ bi lañ yaakaar, waaye sëriñ bi Yàlla la yaakaar. Ndax kiy ñaanlu xam na ne sëriñ bi du Yàlla, waaye dafa jàpp ne sëñ bi ku jege Yàlla la. Jàpp na ne sëñ bi fu mu ñaanee Yàlla, Yàlla sunu borom may kon sëñ bi war naa sell ba noppi moom tamit.
Lu wér.
Ndax ki ngay ñaan bu fekkee ne ka lay ñaanloo da ngaa mel ne moom, boo mel kooku sax mu sa aw làmmi na moo ko ëpp barke. Ndax yow yaa ngi ñaan ci alquran, kon bul ci wane ak puukaréew, bul ci wane ak rëy, bul jàppee sa bopp maan. Gis nga sëriñ, ku ci Yàlla sunu borom mayut ndimbal da ngay gaaw beew, da nga gaaw bàkku. Ndax kii ñëw ci yow di toroxlu, boo jàppee ne yaa ko gën, yaa ngi nax sa bopp. Dafa am aajo ju ko tax a jug, mu yaakaar la ci.
Yaakaar
Kon yow sa xel na dem sa digganteeg sa borom, ndax kii daf laa xoolee ne ku jubóog sa borom nga.
sa borom.
Kon toroxlul ci Yàlla sunu borom, Yàlla gaaw laa nangul sa ñaan.
Am solo.
Man kayit mësuma cee ñaanal nit mu wëlbati ko woo ma ne ma aw ma ko.
Tarkal.
Te Yàlla sunu borom dimbali na ñi ma ci mas a ñaanal ñëpp, ñi nga xam ne si may nañ ma autorisation pour seeni audio ma tegaat ko ci émission, buñ toppee sama émission danañ ko ca fekk.
Lu wér.
Ñoo xam ne si un mois matu ko ñu am seeni kayit.
Loolu de
Bu ma lay ñaanal la ma la gisal, bu ma la ko waxee boo ko defee da nga ami kayit ci kàttanu Yàlla, xanaa nga bañ koo def.
tarkal.
Waaye ku ma ci ñaanal bal la boo xam ne si du taxaw mukk. Kon maa ngi sant Yàlla sunu borom ci côté bu baax.
Ay sarax yooyu génne loola wala?
Ñaan goo mën di gis ci kaw suuf ak bu mu mën di doon, am na sarax bu ko mën a gaawal. Ñaan gu mu mën di doon,
Tarkal.
ba ci yoonu tukki boo ko bëggoon a def donc dana am ay sarax yoo xam ne si Yàlla sunu borom lan la ci musal ci fitna ak i jafe-jafe. Yow da nga ànd ak kii sa xarit bi nii di tukki, maanaam réew ma nga jëm ci aéroport bala nga caay génne rek, maanaam visite bu nekk danañ la ko def, moom day mel ne kuñ deful dara. Lan moo ko waral? Te yéen ñaar yéen a bokk benn vol, yéen a bokk fenn fi ngeen wàcc, te niñ la maanaam niñ la soupçonné ba xaw laa sonal, sonalee wuñ ko ko. Li waral lool
Ndeysaan, génne sarax ñaan ne tegtal yi.
ay tegtal la. Man yor naa ci mbir yoo xam ne boo ko defoon tey jii sa poos, boo doon voyage te yoroo benn kayit, àdduna di yàgg ba kenn arrêté la.
Tarkal. Doo sonnee fan yi yaa sonal sa bopp. Jërëjëf sëñ Modou. Kon am na solo. Damay ñëw ci liñ naan nopp, ndax xam naa foofu ñu bëri dinañ la ci woo. Gaay yi moom lu baax moom dañ koy njëkkante. Su ma nee nopp nag dafa bëri te yaatu. Lan nga ñu ci baaxee ci nopp?
Noob dafa nekk lu jafe. Ma bëri ñu koy ma bëri ma maanaam ma gis ñoo xam ñu baree bari ñu koy yombal te yombut. Lii man su ma ko waxee sëriñ ci di ma weddi, bàyyi ma leen xel. Client yi leen di ñaan lu laa ñoom ñoo may bàyyi xel te xam ne li ma wax dëgg la. Ñaata yoon lañ ñaan lu ci nopp mu taw a jàpp. Mbir mi dafa amu yoon, il faut que nga teg ko ci yoon.
Lu wér.
Noob bokk na ci ñaan gi gën a jël temps ci ñaan yi. Noob ñaan bi gën a jël temps ci ñaan yi noob la. Moo tax sëriñ si ci bari sawaruñ si, duñ ko sax liggéey, dañuy lekk sa xaalis duñ ko liggéey. Noob waxtu wi nga koy liggéey, bu dee sëriñ boo xam ne si yor nga turu Yàlla di ko wérdi, pour nga def ko dana jafe lool.
Ndax guddi gi bu soree jëmm ji ngay noob tëdd nelaw ba tàqale kook sagoom, biddiyoom dana génn, rawxaanam génn, boo ko liggéey jàpp ko. Suba teel gi avant muy jug ci lal boo ko liggéey jàpp ko. Digg bëccëg gi bu tëddee di nelaw di dallu boo ko liggéey jàpp ko. Ci kaw nag nga xam turam ak santam. Te noob ñu ci bari niñ koy liggéeyee pour mu jàpp problème lay doon, ndax buñ bindee, maanaam buñ bindee bayti xaal bi, sa tur dañ koy bindee nii, turam ñu teg ko ci nii. Déedéet, yow yaay bëgg, bëgg nga moom mu bëgg la. Sa tur dafa war a def nii, moom tamit turam def nii, seen tur yi jàkkaarloo, nga xam day mel ne da ngeen di daw di ñëw dajee. Waaye ñi ci ëpp nag dañuy jël sa tur teg ko ci kaw, jëlaat seen turu ndaw si teg ko ci suuf. Déedéet, tur yi dañoo war a jàkkaarloo nii mbëkkante. Loolu li feeg yaa ngi koy liggéey nopp du taxaw mukk.
Cey xam-xam.
Mukk. Nopp moom maa ngi ciy sant sunu borom baax. Des fois da ngay dégg ay dof yu taxaw fële naan nopp dafa araam ak man duma ko def nit. Yow nga def lu gën a yées loolu, Yàlla suturaal la, nga naan dafa araam. Ki nga xam ne da nga koo bëgg a takk soxna, nga bëgg ko moom mu bëgg la, ay waajuram bañ, kooku boo ma ca woowee man ma def ñaan gi ci sensi. Man looy ragal ragal lu xaraam maa la ko gën a ragal fuuf. Parce que man li ma gëm àdduna du ma fi dundaat mukk lu ma téeméeraat mukk. Te fa ma jëm falaay sax, te la ma fa mën a yàggal mooy sama jëf ju bon.
Lu wér.
Ndax bàmmeel lu baax rek moo la ci mën a wéttali, lu bon tamit moo la fa mën a wéttali. Loo def rek fa nga koy fekk.
Tarkal la.
Kon yow mi may liggéeyloo, xam nga ne man ko xam laa, nekkuma koy làmbaatu, maanaam c'est-à-dire ci sama digganteeg sama borom. Kon looy bàyyi xel maa la ko gën a bàyyi xel. Képp ku ma ciy jëflanteel, ka nga bëgg mu bëgg la, ngeen bëggante yéen ñaar, ñu waxtaan man ak yow ba déggoo, soxna soos kenn du la ko teree takk.
Kon boog acca.
Bu bàyyi yëkkati woon kaamil waat daan ne sëy bii du am, dana gàccaal boppam.
Kon loolu leer na naaj. Acca, yéen ñi nga xam ne am ngeen ci fan yi niñ koy waxee di labat lu ci mel ni ci soxna yi, fexe leen ngeen jokkoo ak moom. Kon xam naa coow li moom jeex na ba pare, jarut yenn laaj tey. Numéro yi ñu ngi ne affiche suufu barre d'écran bi. Waaw, ku rab jàpp ni ñu koy ràññee ak ban saafara nga ci moom?
Ki nga xam ne si rab da koo jàpp, loolu tamit damay dégg nit ñi naan mën nañ koo rey, mën nañoo rey rab. Waaye yow mi nga xam ne yaa may defal interview, xel dafa am lu nanguwut. Yow ki ngay ne yaa ngi koy rey, mi ngi lay gis te yow gisoo ko. Looy def danga koy waaj te moom lu muy def du ko waaj. Li ngay liggéey fi nga toog di ko liggéey mën naa ñëw saw ci mu yàqu te doo ko gis. Kooku boo nee danga koy rey, ka ngay waxal dafa xamul mission bi rek, waaye bu ko xamoon du la gëm mukk.
Yomb de.
Man sama jëm bopp personnellement li ma man ci rab, mën naa fexe ba ngeen juboo doon benn yéen ñaar ba dootu la yàqal ci kaw suuf. Waaye lu lay rey baa lu koy tàqale ko moom mënuma ko mukk. Dama koy wax clairement mu leer.
Pour mu leer.
Bëgg nit ñi gëm ma, baa ñu yëkkati seen téléphone di ma woo, taxul may wax maan mukk loo xam ne si du dëgg. Parce que métier mi may def, li ma ci soxla mooy ay résultats.
Loolu moo am solo.
Rab moom képp koo xam ne si mi ngi lay yàqal, buñ ci déggoo man ak yow, dootu la yàqal ci kaw suuf.
Acca, kon loolu moom leer naa.
Mën nañoo jàll.
Yéen ñi jàmbat rab dañoo sonal wala fu ngeen dem ñu leen rab bi nekk ci yow, fexe leen ngeen woo ko. Dégg ngeen fa mu daane lay kàddoom, loolu moom jafewut, foog naa to am na solo pour mu jëflante ak yéen. Lan moo waral ngeen di laaj weexal?
Waaw, alhamdulilah, sant sunu borom bu baax. Ndax weexal mënta ñàkk ci ak ñaan. Ndax Wolof Njaay nee na ku la nekkal ci naaj bi nekkal ko ci ker gi. Waaye dañuy indi dalil bi ci islaam. Buñ demee ci saxiixul Buxaari dañ fa fekk benn xadis bu Buxaari solo. Muy saxaaba yi dañoo mës a tukki, dal ci ab dëkk boo xam ne dëkk yéefar lañ. Ñu ne leen berneel leen ñu ganale leen, ñoom ñu bañ, ndax ay yéefar lañ te ñi ay julli lañ, bañ nañ leen. Par Yàlla dogal buuru dëkk ba jiit daat koy fet. Ñu wër xunt moom mépp amul ku ko lugg. Am ci maanaam ay dagam daan na ko niti Muhammad yaa nga ne. Tey ñu leen a xooli ba xam mën nañ koo saafara. Ba ñëwee ba ci ñoom jàmm santeeg ñoom na leen ndax mën ngeen koo saafara. Abu Zaid al Xudri moo ne naam, ne mën nañ koo saafara. Mu ne leen bismillah. Ñu ne leen déedéet, dañoo ñëw daan na leen gane leen ñu ngeen bañ, kon da ngeen ñuy fay ñu door koo def. Mu ne leen ni muy demee, 30 xar lañ leen laaj. Yenn riwaayaat yi nee nañ 20 xar la, ñii nañ 25 xar, waaye li ci gën a wér mooy 30 xar lañ leen weexal. Mu lugg jiit gi mu wàcc. Ñu daal koy bëgg a séddoo ci sens yi. Abu Saïd al-Xudri daal ne am nañ kilifa muy Seydina Muhammad, nañ dem ba ci moom. Bañ demee ba ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dana leen foo leen jëlee lii? Ñu ne dafa am ku jiit mattoon ñu luggal ko ko mu weexalee ñu ko.
Ndax dégg nga wax ji bu baax, weexal. Yénent bi daan ne ci lan ngeen ko liggéey? Mu ne Fatiha. Mu ne kon sédd leen ma sama wàll.
Kon mat na, kon mu ngoog. Foofu la soppeekoo daal.
Kon weexal moom firndeel na boppam lu jiitu foofu moom. Kon nañ bàyyi xel ne mbir moo ci gis rek dafa amul yoon. Mi ngi mel ne nga dem ci bitig ba bëgg a jënd crédit doo joxe xaalis.
Waaw, doo am.
Doo ko mën a am. Ki lay jox lu dul dara, xam-xam bi mu lay jox da cee daj coono, sonn ci door cee am. Te li muy yëngu mooy liggéeyam.
Te day tax mu gën a
Ci lay dundal ak njabootam, te loolu mooy barkeel ñaan gi.
Wér.
Kon mën nañoo tëjee fii suñu jotaay man ak yow.
Jërëjëf. Aca, xanaa ne la lan nga gis ci réew mi, ma bàlla nga tàggatoo foofu.
Réew mi daal li ma ci gis lenn la. Politiciens yi nañ yem. Bu fekkee ne réew mi dong leen ñor, nañ liggéey ñu ciy teg suñu bët. Buñ ci dee teg suñu bët mën nañuy ànd ak ñoom. Dépasse bi seer na, dund gi seer na, location yi seer na.
Lépp a seer.
Mënoo ne da ngay doxal am réew, la réew ma di dundee nga yokk ko ba faxiir yi amuñ ko te liggéey amu fi. Nañ yërëm askan wi te di leen dimbale ci côté yooyu. Donte président Macky Sall, man di wax dëgg Yàlla, donte mi ngi liggéey, waaye da cee am côté boo xam war na cee gën a jëmale liggéey muy dund gi. Te it ku jig réew mi la, wax dëgg Yàlla, borom wërsëg la. Ndax gis nañ bi mu toogee léegi xéewal yi fi bàyyi ko bari na lool, macha Allah, tabarakallah. Loo xam ne Sénégal ñàkkoon nañ ko am ko. Ak lu Sénégal mëntoon a am am ko. Muy ay coupe d'Afrique ak ay pétrole ak xeet yooyu yëpp ci nguuram gii la ñëwee, wax dëgg Yàlla. Kon borom wërsëg la, waaye na yërëm askan wi. Na leen yërëm ci benn côté.
Loolu de am na solo.
Ndax dafa am benn waaye bu ma masa woo, daan ne ma lan moo tax seen émission yi doo leen ci wax lu jëmale réew mi kanam. Daan ne ndaw ñaa ngi bëgg a tabax te amuñu luñ tabaxee. Daan ne ma fer bi mi ngi doon jar ci di jamonoy Covid bi 30 000 barigo. Daan ne ma léegi mi ngi ci ay 64 000, 65 000. Ndax loolu jaadu na? Du daan jar ay 30 000.
Yokk
Ci jamono jii mu dem ba 64 000. Loolu sa ndaw ñi nga xam ne amuñu capital, kañ la ñuy tabax?
Doy na waar.
Ñaata célibataire ñoo fi nekk bëgg a jël soxna, amuñ néeg bu leen ko buñ ko dugal. Te islam digal na la 25 at boo ko amee doo nga war ngaa mën a jël soxna. Nañ yërëm askan wi. Te sacrifice gi ñuy sacrifier seen doomi réew nañ ko bàyyi. Bu leen réew mi ñoree nañ liggéey te bàyyi wax ji. Diggante Sonko ak Macky Sall, bu fekkee ne réew mi rek moo leen ñor, wax amu ca place. Nañ jëf te bàyyi wax ji. Bu dee yow Macky Sall dangaa bëgg réew mi dox, Sonko mii sa anniversaire la, boo ko mënee jàppale, jàppale ko, da nga xam da nga fiy jóge, moom mën naa toog, keneen toog. Sonko, bu dee Macky Sall mii président réew mi la, nga bëgg avancement réew mi, boo ko mënee di congé lu baax, nga di ko congé lu baax. Te nga xool la nga xam ne si ay jafe-jafe la ci réew mi, nga di ci waxtaan ak moom mu mën a jëm kanam. Man de lii laa am ci sama xalaat. Waaleykum salaam wa rahmatullah.